Statistique Sénégal jamono ji am na 32 cas, 32 nit ñu nga xamante ni dañoo génn àdduna ndax jàngoro bi si li ñu xam. Waaye ñun sénégalais yi dañoo, ñun population bi am na lu ñu jaaxal. Ñu am xam-xam yu mel ni yéen. Ñu am xam-xam yu mel ni yéen, ñu am xam-xam yu mel ni yeneen tradipraticiens yi. Waaw, dafa mel ni góor gi wóoluwu leen parce que gisuñu mu accueillir leen, di leen laaj seen xam-xam, naka ngeen mën a jàppale nii ban garab ngeen mën a génne. Est-ce que dafa tekki ni yéen seen garab yi, lu tax góor gi amul confiance ci seen garab yi?
Waaw, jërëjëf ci question boobu, ci laaj bu am solo bi nga laaj. Bu ko defee, ñun li ñuy def mooy pour fàttali la. Du tradipraticien pur et dur comme nit ñi di ko waxee, di jël garab di ko joxe. Ñun li ñuy def wàllu ñaan la, te ñaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax: "Aleykum bi du'a bil bala", maanaam dénk naa leen ñaan pour muslu ci balaa. Ñaan amul benn objectif lu dul muslu ci balaa ak ñaan Yàlla xéwal. Bu ko defee nag, ñun li ñuy def prévention la, en amont la, maanaam tey jii ñun Yàlla may nañu xam-xam ak ñaan yoo xamante ni tey balaa feebar bi di la dal, am nañu téere yoo xam ni wala ñaan sangat yoo xam ni boo ko sangatoo, feebar bi ñëpp mën nañ koy jël te yow doo ko jël. Na Yàlla di def nag ba doo ko jël, kooku bu ñu ko laaj, bu ko laaj Yàlla, ndax Yàlla mooy distribuer feebar bi. Te xam na ni diw de def na ci yaramam lii, maa koy distribuer man Yàlla, waaye gis naa diw def na ci yaramam bu ma ci may, kon man Yàlla dama koy tëb may keneen. Loolu Yàlla la concerné. Ndax ñaan nga ko mu may la. Bu ko defee loolu dafa am ay gàllaaj yoo xam ni buñ la ko defaree, bu soobee Yàlla, lépp loo xam ni xeetu mbas la. Wala feebar buy wàllaate ba ci wànnante ay bët, loolu mag ñi jëf nañ ko jëfaat ku nga dugg ci biir ay nit ñëpp wànnante, wala wànnante dugg ci kër te ñëpp jël ko te yow doo ko jël, te gàllaaj bee koy waral. Bu ko defee loolu lu wër la, lu am la, te docteur yi mënuñu prouver le contraire, parce que gis nañ fi koo xam ni wàll na jabaram te doomam a ko gën a jege te doomam jëlul. Gis nañ fi koo xam ni wàll na doomam te jabaram a ko gën a jege te jabaram jëlul. Te mënuñu expliquer lu waral doom ji jël, jabar ji jëlul, lu waral jabar ji jël, doom ji jëlul, te ñoom ñëpp ay contact proche lañu te mi ngi dund ak ñoom.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw, kon kiy jël ak ki warta jël Yàllaa ko xam, waaye boo gàllaajoo rek Yàlla mën na la musal nga bañ a jël. Loolu ñun dong ci Sénégal gi ba mu daj ñu fàttali ko, ñoo fi joxe téere woo xam ni boo ko defee sa yaram bala feebar bi dugg la, feebar bi mën na lay bañ a dugg.
Waaw, mais léegi question bi ñu posé, maanaam téere yooyu.
Waaw.
Est-ce que góor gi, le fait que góor gi woowu leen pour ngeen ñu xool naka ni mun defaree ay millions de téere pour jàppale si askan wi?
Waaw, nguur gi wooluwuñu, waaye man jot naa ci defal ñu bëree bare, ndax dama am sax surprise, dama yaakaaroon sénégalais yi, docteur yi ak nguur gi li muy woote ci la ñuy jublu. Waaye da ngay gis koo xam ne dañ la naan dañ laa testé positif sax nga daw ndax ragal docteur yi. Te bëri na ñoo xam ne ñëw nañ ci ñun te feebar bi dalu leen. Te ba ñu ñëwee ci ñun jox nañ leen ñaani, te ba tey alhamdulilah rabbil alamin feebar bi duggul seen kër. Bu ko defee loolu tamit xam nañ ni sénégalais yi gëm nañ Yàlla te wéeru nañ ci Yàlla, te ku wéeru ci Yàlla, Yàlla wéer la foo xam ni wéradi du fa egsi.
Effectivement.
Bu ko defee nag loolu am na ñun constat buñ ci def, parce que lépp loo gis ci réew am na formel ak informel. Gis nañ ni sénégalais yi daw nañ ci bu baax, fagaru ci bu baax. Waaye nag li ñuy recommandé mooy docteur yi tamit bu ñu wooloo ku feebar, daw bi jaru ko, ndax da ngay dem di wàll ñeneen. Wuyu leen ci loolu nga faju. Waaye ñun li ñuy wax picc mënta naawee benn, maanaam laaf, ñaari laaf lay laawee. Feebar gi feebar baatin la ak zahir, muy ñaari laaf yi. Bu ko defee dañ ciy faju ci zahir, di ci faju ci baatin. Liñ ciy naqarlu nag mooy loolu nguur gi reconnaîtreul, noonu laa ko mën a gisee, tradipraticiens yi, reconnaîtreul ñaankat yi. Te ñaankat moo jiitu tradipraticien, parce que ñaankat da ngay travailler li tubaab di wax fagaru la avant mbir mi di la dal. Waaye bu xasee ba dal, faju la. Loolu am nañ ci tamit beneen anam boo xam ni feebar bi ay ñaan yoo xam ni am na cee ñaan yoo xam ni mboolem xeetu feebar bu dugg ci doomu aadama bu mu mën a doon, boo ko jëfandikoo bu soobee Yàlla, Yàlla dana ko faxas moom set wecc, nga wër ànd ak sa jàmm.
Te ñaan amul effet secondaire.
Ñaan amul effet secondaire, ndax loolu ñaan la, intervention Yàlla la direct.
Parce que
nit ñëw na ci ñun ba tàyyi feebar, dem hôpital, ñu def ko ay rajo, gisuñ dara.
Jamono ji ñu lay wax sax, jamono ji ñuy wax ak yow sax, am nañu koo xam ni ma nga kër ga. Village la jóge Fuuta. Yóbbu nañ ko CTO, def na rajo bu ne, rajo bu ne, scanner lu ne def na ko, mais docteur yi ba tey nee nañ ko gisuñu dara, te mi ngi tëdd feebar. Te li ma koy jox ñaan yi ñoo ko dimbali ba jamono ji mi ngi am tan bu baax. Loolu yàgg na ci Sénégal te ñëpp xam nañ ko. Kër boo dugg ci Sénégal, mën nañ la wax nit a ngi fii wala diw a ngi fii, kii de ci feebaram dem na ci hôpital ba sonn, waaye dara, ci xam-xam bu ñuul lañ ko mujjee faj, wala ci alxuraan wala ci ñaan. Kon loolu dafay yàgg fekk baax.
Kon
ñaare gi itam, liñ ciy naqarlu mooy état bi associé wuñ ñu ci, associé wu ci maanaam tradipraticiens yi, te tradipraticiens yi dañ leen war a respecté, ndax gis nañ fi Gambie, président bi fa nekkoon mu Yaya Jammeh, ku fonk tradipraticien la, ku fonk xam-xam la, ku fonk alxuraan la, ku fonk baatin la. Gis nañu Guinée bi ñu wër, Guinée Bissau, noonu la, ñooñu tam fonk nañu xam-xam. Gis nañu Mauritanie bi fa mbir mi xewee, na nit ñi daan ñaanloo Yàlla ba Yàlla dimbali na leen. Gis nañu Madagascar, Nga xam ni ñoom garab gi ñuy fajee tey feebar bi ba déclaré ko àddina bi yëpp, seen président te rusu ci, ragalu ci.
Madagascar.
Garab boo xam ni tradipraticien ñoo ko recherché, gis ko, étudier ko, travailler ko, jox ko seen population. Te garab woowule am na fii ci Sénégal, mais ñun exploité wuñu suñu avantage. Te li ma bëggoon lancer appel mooy tradipraticien bi bu ñu ko xeeb, parce que meññent bi moom defaru ko, Yàllaa ko fi saxal. Kon li fi Yàlla saxal, nañu dem ci loolu, jël ko, jëfandikoo ko. Waaye bu ñu gis nit ki, bu ñu gis ñaankat ki, bu ñu gis tradipraticien bi, buñ ko doyadil, buñ ko xeeb. Bu ko defee loolu, bu ñu lëkkaloo rek, xam ni médecine moderne bii ñu yor, médecine traditionnelle moo ko jur, ndax garab yi ñu yóbbu di transformer ay comprimé, ci garab yi lañ njëkkee, fa lay jógee ci tradipraticiens yi, ñu transformer leen. Tey boo demee France, di nga fa fekk ay herboriste ñoo xam ni dañoo ubbi seen pharmacie yoo xam ni doo fa dugg fekk fa comprimé. Boo fa duggee, ay reen nga fay fekk, ay garab nga fay fekk, ay plante nga fay fekk, ay fleur nga fay fekk. Te dañ leen jox ay autorisation ñu légal ba pare, dañuy travailler ak médecine moderne ak ay laboratoire. Laboratoire yu mag yi dañuy ñëw ci ñoom, xool seen herbe yi, avantage yi ci nekk, ñu jël ko dem travailler ko, di ko jox nit ñi ñu koy fajoo. Kon Sénégal waruñ xeeb seen herboriste, waruñ xeeb seen tradipraticien. Loolu laa ci bëggoon na lancer comme message.
D'accord, xam naa ni dinañ ko jot incha Allah. Mais aussi, est-ce que question problème bi nekkul ci seen côté? Parce que nit ñi dañuy faral di wax ni l'union fait la force. Te dégguñu torop ay association, dégguñu lu bëri si ay association de ñaankat, association des tradipraticiens Sénégal. Dégguñu tamit gën def ay cotisation pour ubbi ay laboratoire, dégguñu dara gën di def. Est-ce que du ñàkk solidarité bi moo tax nguur gi ñemewul dugg si yéen?
Waaw, loolu am na, c'est-à-dire que interne la, maanaam xeexu interne am na ci. Mais quant à maanaam juboo de façade, loolu am na ci, parce que Sénégal xam nañ ni am na fii organisation boo xam ni moo jiite tradipraticiens yi. Mais dafay di par tradipraticiens yi nga xamante ni wàllu garab ak reen la ñuy def pur et dur. Nga xam ni ñooñu seen xam-xam yeggul ci wàllu ñaan. Waaye da ci am ñoo xam ni suñu genre yi nga xam ni ñun defuñu tradipraticien comme joxe ay garab pur et dur, waaye ñun li ñuy gën di def mooy wàllu baatin ak lasraar ak wàllu ñaan.
Effectivement.
Bu ko defee loolu lu am la, waaye nag ñàkk déggoo gi seen biir, ndax gis nañ fi ñoo xam ne dañuy xëy def tradipraticien, ordre tradipraticien génn attaqué leen wala somme leen, ne leen da ngeen waroon inscrire, waaye waroo leen pratiquer, fekk ñun yëguñu, wala ngeen di joxe ay garab. Kon ñun suñu cas wuute na ak cas yooyu, parce que joxewuñu ñun garab yoo xam ni ci garabu tradipraticien la.
Waaw, bala ñuy tëj, mënuñu tëj te waxuñu si Ahmed Khalifa Niass. Xam nga yow tamit nit diine nga. Est-ce que ci biir diine, nit ko xamante ni am na tolof tolof, nekk kaso, est-ce que dagan na ñu defal ko cotisation pour mu génn?
Waaw.
Ndax Ahmed Khalifa Niass dafa wax ni kii dafa sàcc.
Dafa accusé Taïb Socé de sàcc.
Te daf ko accusé sàcc, dafa am lu ko ci leer.
Non, xawma est-ce que le fait que nit nekk kaso, ñu def ko cotisation pour mu génn, est-ce que loolu du ay xeetu sàcc si l'islam? Est-ce que dagan na?
Waaw, loolu dagan na ci ñun, ah, loolu dagan na ci lislaam. Waaw, dagan na, parce que li tax muy dagan mooy loolu yàgg na fekk baax ci tradition wu l'islam. Yonente bi daan na toog woo ay saxaabaam ne dajaleel leen nangam diw. Ñu dajaleel ko nangam jox ko. Nit daan na ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu dugg néegam, la mu yoroon yépp dajale ko jox ko. Nit ñi daan nañu ñëw yëkkati ay jox jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa ko moom. Bu ñu wanee ginnaaw, mu yëkkati lépp jox ko benn nit ne ko jëlal, Yàlla may la.
Dëgg la.
Loolu yàgg na fi ci lislaam, yàqul dara. Waaye nag li am ba am mooy cas bi ak situation bi ni mu demee ak ni mu nekk kaso. Loolu ñoom mën nañ ci am jurisprudence ci xam-xam di ci werante, waroon nañ koo def wala waruñ koo def. Mais quant à dajaleel nit ki xaalis jox ko ci lislaam, loolu dagan na.
Waaw, mais question bi ma bëgg a poser, par exemple cas bi, ku soxla woon 100 millions, su ñu ko dajalee ay 120 millions, dafa war a delloo lu ëpp wala waru ko delloo? Parce que nekkul may, dañ ko dajale pour mu jàppale ko mu fay caution. Lu ñu ko dajale su ëppee, est-ce que waru delloo lu ëpp?
Waaw, mën na ko bañ a delloo, parce que li tax mooy bu fekkee nit ki nekk na kaso, nga dajaleel ko 100 millions yi, nga fay kaso bi. Am na ci ñoo xam ni dañ la naan nga bàyyi ma ci kaso bi moo gën nga génne ma, parce que bu ma demee kër ga saako ceeb amu fa. Mënumaa toog jàkkaarloog samay soxna yi, aw ma lu ma leen jox ñu lekk, aw ma lu ma leen jox ñu naan. Ça fait un an wala 2 ans maa ngi ci biir kaso bi, liggéeyu ma. Kon boo ko joxee fayalee 100 millions yi, yëkkatil 20 millions yi nga teg ko ci loxoom. L'islam loolu la gën a bëgg, fa axsinu innal xasana min zaadi taqwa, na nga rafetal jëme ci moom, ndax loolu mooy yokk ragalam Yàlla ak sa ragal Yàlla. Ndax dana xam ni Yàlla fekk na ko ba ci biir kaso bi, génne na ko, waaye jox na ko la nga xam ne bu yeggee këram, comme dañ ko tëjoon ay at, dana jox njabootam lu mu dundee, waaye dana jéem a taxawalaat activité boppam mu mën a nekk. Parce que l'islam lu mu bëgg mooy booy dimbali nit, fexeel moom mu génn ci difficulté à jamais, nga xam ni moom bu amee ndimbal dana mën a demal boppam. Waaye jox nit tuuti ba mu yaakaar, nga jël buum yeew tànk xëcc ko, bopp bi dal mu dee, kooku danga koo reylu. Dimbali woo ko. Ndimbal nag dafay mat, loolu la lislaam bëgg.
Waaw, macha Allah, dimbal dafay mat, loola lislaam bëgg. Yàlla nañu Yàlla jàppale.
Amin.